Nag Modou, suñ jógee ci loolu, ñu daal di dem ci mbirum Mollah Morgun, sorteem yi nga xam ni mi ngi koy def fan yi, di daal nag ci kaw El Malick Ndiaye. Kàddu fa mu gën a ñaawee moo daal di ko fay teg. Dem na sax dafa mel ni que ni la El Malick waxoon moom bokk na ci ñoo xam ne moom moo leen métti, mooy que dafa am ñoo xam ne dañoo sangu ay bukki la ñoo sangu deru bëy, xam noonu lañ koy waxee. Léegi ay kaddu yuy ñaaw, lan nga jàpp ne moom moo tax li ñu mel, lan moo tax, lan nga jàpp?
Waaw, kàddu yu ñaaw yi moom jaaxalu ma. Waaw, kàddu yu ñaaw yi moom, wax dëgg fa Yàlla, jaaxalu ma, ndax yàgg nañ ko dégg ci moom. Man nag Mollah xaw ma ko personnellement. Malgré nekk noonu nañ Kaolack lu yàgg, mais man Kilifa ak Caat laa gënoon xam, ñoom ñooy nekk samay xarit. Waaw, ñoom mun naa la wax seen début carrière ba fi ñu toll, ba ñuy ñëw Dakar, on se fréquentait et tout, voilà. Caat ñëw na sama kër ba tàyyi. Voilà, man voilà, ñu doon jouer PlayStation ak nangam ak nangam. Voilà, fii ndem si Yàlla Edouard Ndiaye bi mu nekkee fii Walfadjri, tout le temps ñun ñëpp on se retrouvait chez Edouard fii Liberté 6. Xam naa leen, mais Mollah xaw ma ko de manière personnelle. Dama ko xam at, xam naa ko nag bi muy def rap kër gi, bi muy jógee Tamba ñëw intégrer le groupe et voilà, tout ça la xam naa.
Ba muy rap ak yooyu.
Voilà, mais xamante wuñ de manière personnelle laa bëgg a wax, voilà. Bi mu demee Mollah, sénégalais yu bari ñu ngi ko découvrir ci fait politique yu am. Mais avant loolu, Mollah en tant que artiste rek la ñu xamoon. Bi mu ci duggee, man bokkoon naa ci jàpp ne dafa gëm projet bi di ci dem.
Ah, gëmoon na ko de.
Waaw, man loolu laa jàppoon bi mu ci duggee, malgré doo des fois ma for ay waxam, du ma dem connecté wu ci live am di déglu. Des fois ma for ay waxam ci réseaux sociaux yi, ci ainsi de suite.
Dagg yeeg yooyu.
Mais bi ma njëkkee gis mu def photo bu ñu monté ne Ousmane Sonko moo def nangam Sweet Beauté, ci laa xaw a wàññi ci ay mbiram. Yaa ngi dégg, ci laa xaw a wàññi ci ay mbiram, parce que nit boo nekkee ci combat, nga gëm ne Ousmane Sonko, Adji Sarr sequñu dara, defuñu dara, nga di ko défendre, nga xëy tey pour benn photo bu ñu monté nga taxaw, nga la nga waxoon yëpp nga dellu ci ginnaaw ba xuus ci loolu, ba mujj nga taxawaat ne damaa juum.
Non, dañ ko introduire à l'aise.
Waaw, non, xaaral rek, parce que non, xam nga, xamul tax du ma ko dédouaner ci dañ ko induire en erreur boobu noonu. Parce que moom bi mu nekkee foofu daf ñu gëmloo ne dafa am information yu ñun yu ñu amul. Peut-être y avait quelqu'un proche du dossier bu ko doon jox yenn élément de langage mu ciy wax. Ndax tout ce qui est Sweet Beauté, ci démarrage bi ba ñuy jël si Adji Sarr, wax na ci yoo xam ne sénégalais yu bari ci moom lañ ko déggee. Kon damay jàpp ne il était assez informé. Léegi yow mënoo am début de preuve boo xam ne da nga gëm ne lii lu ñu monté la, nga dem ba ci kanam nga ne da nga am benn preuve bu bees bu ñëw et que ki ngay wax, ki nga doon wax ne defu ko, moo ko def. Après nga dellusiwaat nga ne ah, damaa juma, dañ ma manipuler. Yow moom il est majeur et vacciné, war na xam lan mooy man photo boobu. Ñi ko gis ñëpp xam nañ ne manipulation la. Photo boobu ñi ko gis ñëpp xam nañ ne manipulation la. Kon te avant muy jot photo boobu sax, da nga doon gis tey bu nit ñi defee montage ne kii Ousmane Sonko la, nga xëy gis booy génn la vidéo bi film porno bi ñu ko jëlee. Yaa ngi dégg? Kon moom amoon na tous les éléments de langage pour apprécier.
Kon daal gëmoo loolu.
Waaw, bi mu defee loolu nag, ci laa jàpp ne kii dafa am agenda. Man depuis lors, su ma ko dajee ni ci réseaux sociaux yi, dinaa toog peut-être déglu wala ma jàll su nekkee ça m'intéresse pas. Beneen bi.
Beneen bi, waaw.
Nit ki souvent buy wax ci loo xam, ci ngay xam ndax day wax dëgg wala waxul dëgg. Souvent buy wax ci loo xam, ci ngay xam ndax day wax dëgg doo wax dëgg. Dafa tudd ay nit ñoo xam ne man dama leen xam, mu wax ci ñoom ay kàddu yu ñaaw, comme ku ci mel ni le général Mbaye Cissé.
Mbaye Cissé.
Général Mbaye Cissé, man dama ko xam. Sama mag la, sama cousin la, dama ko xam quoi, dama xam fu mu bokk. Boo ñi nekk kaw la xam nañ li may wax. Sama papa ak papam, voilà. Yooyu affaire du ma ci dugg sax, du ci sori, mais Mbaye Cissé dama ko xam. Mu am wax yu mu yëkkati ci diggante Mbaye Cissé, Macky Sall. Dama ne kii li muy wax tegu ko fenn. Wax yu dégueulasse sax, wax yoo xam ne mayu man sama xel mayu ma sax ma di ko fa rappel di ko tudd, te man ma xam Mbaye bu baax. Yaa ngi dégg? Léegi nag tous ces faits là réunis moo tax man damay def ndànk ci ay propos yu muy yëkkati. Muy benn. Beneen bi, dama jàpp ne moom xëy na dafa am déception ci li mu doon xaar, ndax xam nga tey Mollah.
Mais Mollah, Modou daf doon wax que ni Sénégal moo tax muy xeex.
Waa léegi xaaral ma ñëw, fa laa jëm si nii, fa la fi ma jëm nii, foofu la.
Ñëwal.
Dama jàpp ne dafa am déception. Xam nga déception bi mooy lan?
Mooy lan?
Ndax tey Mollah soo koy méngaleeg nit fii da Da nga koy méngaleeg Souleymane Jules Diop.
Jules Diop.
Souleymane Jules Diop, xam nga Souleymane Jules Diop?
Xam naa ko bu baax.
Souleymane Jules Diop dafa nekkoon bitim réew, Canada, di def combat ak régime bu Macky ak régime Ablaye Wade.
Ablaye Wade.
Bi Ablaye Wade daanoo, defuñu une semaine, Souleymane Jules Diop ñibbi si Sénégal. Bi mu ñëwee, ñu jox ko poste, mu doxal ba daanaka bi ko Diomaye di relever ci fonction bi mu nekkoon, xam ma UNESCO yàggul. Pour man, Mollah déception boobu la am. Mollah xëy na jàppoon na ne bu régime mu Macky Sall daanoo, moom Mollah dina am opportunité ñëw ci réew mi, mën a continuer activité, mais amu ko. Xamul tax amu ko.
Lu tax amu ko?
Mollah dafa def, xam nga, bu yemoon ci xeex bi muy xeex ak régime Macky Sall, du am problème. Mais Mollah daf fi soulever ay foyer de tension yoo xam ne loolu il faut mu layoo ko. Li mu fi wax jabaru soxna sëñ Abdou Karim Mbacké, soxna si Puy, loolu ça n'a rien à voir ak politique. Te mi ngi toog fii di ko xaar. Li mu wax général Mbaye Cissé, ça n'a rien à voir ak politique, te mu ngi fii di ko xaar ak yeneen i yeneen i yeneen i dossier. Tey jii moom xëj na garantie la soxloon ci autorité yi pour mu mën a ñëw fii toog, mais amul garantie boobu, mu bëgg a tourner contre ñoom. Parce que man li nga doon ma rejoindre sa question.
Intérêt daal moom moo.
Bu nekkee intérêt réew mi moo tax muy kaas, nañu wax lan la gis loo xam ne dafa safaanoo ak intérêt réew mi, ak lan la gis loo xam ne mook li fi doon am mooyam. Ndax moom mi ngi bitim réew, d'accord, mun na am ay tuyaux information yu ñu amul ñun. Mais quand même ñun li ñuy gis ñu ngi koy gis, on est des observateurs, ñu ngi nekk ci penc mi di xool. Nañu wax fan la autorité yi péché ba moom Mollah mu jàpp ne ñi dañoo dévier seen yoon. Nañu ko wax. Man su waxee après man j'écoute, ndax man borom xel laa, mun naa déglu attentivement. Su ma jàppee ne li mu wax ni am na dëgg, mais ma rejoindre ko dans ce combat, wala ma nekkoon nañ ko bàyyi mu xeex, parce que li mu wax c'est légitime.
Parce que parce que Ndax doon wax ni bu régime Macky Sall daanoo 2024 mi ngi ci réew mi.
Mënul ñëw, déggoo ma, daf fi dafay am ay problème yoo xam ne ça n'a rien à voir ak politique. Gis nga, bu nekkoon diggante moom Macky Sall kese la, régime bi daanu na. Comme Souleymane Jules Diop, xam nga Souleymane Jules Diop sax dans ses déclarations demoon na ba commencé classe Serigne Seck yooyu noonu. Mais après ñëw na. Mais xam nga tey nga jël les yenn famille religieuses yi di leen traité ne seen intérêt la ñuy doxalee naa, pour man loolu c'est moins grave que nga jël soxna si kilifa di ko wax yenn yi, di jël ay nit ñoo xam ne, mais c'est-à-dire que à la lettre da nga leen di insulter. Mais loolu amnistie bi couvrir ko. Léegi nag moom xëj na bëggoon na garantie autorité pour mu dellu si, amu ko, mais kooku c'est un combat personnel, il n'a qu'à assumer.
Léegi pourquoi El Malick Ndiaye? Parce que on peut dire que ne moom moo nekk moom moo
cible la, pour man cible la. Xam nga man du ma jël le cas de El Malick, suba mu waxaat beneen cas, ma toppaat ci cas boobu. Ma damay wax dans le cadre général. Attends-toi, suba mu wax Sonko lii, gannaaw suba Diomaye, gannaaw suba benn ministre, amul problème. Yaa ngi dégg? Bu relation ak El Malick xaw ma ko, dañ doon wax avant, je sais pas, waxuñu, je sais pas, mais quand même.
De manière générale.
Man forme bi muy demee rek, man ci moom laay dénoncer. Parce que tey jii nii moom xëj na mu ngi bitim réew. Mu ngi liggéey liggéeyam, xëj na amul problème, mais quand même dafa war a jàpp ne dafa am famille fii, te ñi muy attaqué dañu am famille fii. Man mën naa d'accord ñuy xeex ci wàllu politique, amu ci problème, mais dafa am ay frontières yoo xam ne doo ko franchir. Exemple yi ma la jox, ñooñu lan mooy seen yoon ci politique? Le général Mbaye Cissé, yaa ngi gis ba léegi mi ngi nekk au poste. Par contre ñi fi Macky Sall kii woon yëpp jëlee nañ leen fi, mais moom ba tey mi ngi nekk au poste. Te man jàpp naa ne kilifa yi am nañu fulla goo xam ne.
C'est vrai.
Mais écoutez, lépp lu ñu war a joyanti dinañ ko joyanti, mais boo ñeetee nga ciblé ko, nga tooñ ko, dem soxna si jàmbur kilifa nga tooñ ko, Dem ci keneen nga tooñ ko, dem ci keneen nga tooñ ko, et que ñooñu ñi ngi fi toog di la xaar nga ñëw.
Nga tooñ ko. Keneen ak
Léegi nag bu fekkee da nga bëgg autorité yi jox la garantie que yow ñëwal, kenn du la laal, que tu sois nga ñëw ñu immuniser la, mais loolu autorité bu ñu ko defee jàdd yoon. Kon ñoom jub jubal bi ñuy woote ak jubanti bi ñu boobaa ñoom ñoo koy njëkk enfreindre. Te Mollah warul nekk un maillon boo xam ne nit ñi dañu fa jaar pour war di leen jam. Man loolu bu ñu ko defoon, man damay taxaw fi, man li ñu def dëgg du yoon.
Loolu nga jàpp.
Léegi nag dans le combat qu'il menait de manière que politiquement mu koy mener dans ce combat là politique la, da nga koy xeex ba mu jeex tàkk. Mais y a eu des dérives et que pour man buy mere na mere boppam, bu mere benn autorité. Ñun ñi nekk fi Sénégal di observer, jëloon suñu carte jox ko Jomaay, ñun ñu ngi téye di observer, ndax ñun ay militants Pastef. Encore une fois, bu ñu gisee loo xam ne jaaduwul, dinañ taxaw alerter ko, bu ñu ko waree dénoncer dinañ ko dénoncer. Mais jamono bi may wax ak yow nii, man réew mi gisuma fu mu jat jëm nii. Réew mi mi ngi tegu fi mu war a jëm. Man bokk li taxoon ma voté, man loolu moom maa ngi koy gis.
Ba ëllëg ma gis leen, su ma gisee leen naa toog fi ndey ma ne la ah man de lii ak lii ak gis.
Mais Modou, xam nga du moom kese, parce que gis nañu influenceurs yu bëri, jarul may tudd.
Boo tuddul nag damay réeral.
Non, ah.
Boo tuddul nag may réeral. Xaw xam nga yow yaay laaj, yow mën ngaa laaj nga tudd tur. Mais man miy répondre mën naa bañ a tudd tur. Mais yow boo demee influenceurs yu bëri te ñooñu aw ma xibaar bi, nan laa koy
Parce que ki nga xam ne moom mooy Yella Off.
Kuy kooku?
Moom tamit réseau yi la nekk.
Yella Off.
Waaw, ci réseau yi la nekk, TikTok moom à chaque fois mi ngi def live.
Fan la mi Sénégal?
Fi Sénégal, fekk dafa doon génn doon défendre Farba Ngom. Nga loolu kenn terewu ko défendre Sonko ba mu neex la nga défendre Loolu amuñ ci problème.
Kenn waaw, bien sûr. Neex la défendre, bien sûr. Man amuñu problème yooyu, waaw. Amuñu benn problème, waaw.
Mais da ngay gis ñuy dalee, maanaam à chaque fois da ngay gis kii day nekk fii ba ci yàgg mu nekk fële, dafa mel ni que ne daal.
Waaw, léegi ñoom ñooñu ñëpp, man ñoom ñooñu ñëpp, man dama bëgg bu fekkee mën nañ jot sama vidéo bi ñu jot ci, nañ ñu wax, muy moom ak muy ñoom Karim Xrum Xax ak ñeneen ñoom ñëpp, nan ñu wax ñoom lan la ñu gis te ñun gisuñu ko, ñu comprendre. Parce que ñun aussi ndeyaa liggéeyuñ ci état, mosuñoo liggéey ci état, amuñu projet liggéey ci état. Yàlla mu ngi ñuy dimbali, ñu ngi suturloo. Ñun ànd ñoo ak état parce que dañu takk ay œillères wala nangam ak nangam. Man en 2012, je faisais partie des gens fii Walfadjri gii ñu doon campagne pour Macky Sall gagner élection yi. Man mii boo laajee Walfadjri ñëpp ñu ma doon waxal ñëpp, que ce soit ñoom aw jëm Njaay, tout le temps dafa ma doon artu naan ma Modou xamu leen Macky Sall, ma ne ko aw ñun Macky Sall la ñuy àndal.
Mooy bu baax.
Ñëpp ñu ngi déglu parce que loolu lañ gëmoon jamono boobu noonu.
Dëgg la.
Mais bi ñu demee ba gis ne Macky Sall fi mu jëm baaxul, avec des preuves yu palpables, dañu taxaw jël position.
Tangible.
Yaa ngi dégg? Bokkuñu Pastef. Ousmane Sonko mësuma ko gis. Wax dëgg baax li ma lay wax. Xëj na à travers des émissions laay gis Diomaye, réalisé naa ko une dizaine d'émissions moom Maïmouna Ndour Faye. El Malick idem. Peut-être su ma fu ma leen xam foofu laa di xamee ci plateau yi, xaw ma leen. Je veux dire par là que ne nekku ne dama ciy topp nit kii wala kee. Dama gis, damay tijji sama bët, di utiliser sama xel, di xool lan lañ ñu teg.
Di xool.
Bi ñu tegee projet yépp, man dama gëm ne seen projet moo ci gën a plausible. Man sama bopp laay waxal. Et que à travers man am na Sénégalais yu bari loolu la ñu jàpp.
Lañ gëm.
Dem nañ jël ay carte voté leen à 54%. Ñu ngi doxal, ñu ngi gis li ñuy doxal, man ñu ngi koy gis te mi ngi dal suñu xel. Ndax Macky Sall bi ñu ko falee 2012, deful un an ma xam ne kii fii la jëm. Ci laa ne kii daf ñoo nax. Li tax mu nax ñu mooy ku ànd ak Macky Ablaye Wade 9 ans.
9 ans.
War ci nguur waruñu woon laaj ñu lay joxaat. Finalement l'histoire m'a donné raison. Finalement fu ma dem di wax ñu ne ma bu wax dara, yaa ñu yaa yéen ñu doon sonal la Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall.
Yaa taxoon ñu voté ko.
Voilà. Tey jii posture boobu noonu, su ma toogoon ba gis Diomaye ak Sonko di doxalee comme ni Macky Sall doon doxalee, du man dong de. Ñi may seetaan ak Sénégalais yi nekk fii, amul kenn ku leen ciy topp ndax pour le plaisir de leurs yeux. Dinañ taxaw fii ñu ne leen hey, li ngeen li leen fale woon nekku leen ci. Waaw, loolu aussi moom mooy dëgg. Mais nag ñoom ñi nga xam ne dañu teel a démarqué wu, d'accord, peut-être mën nañu am gis-gis bu ñu gisul, mais nañ teg suñuy loxo loo xam ne mën nañ ko jàpp. Parce que ñi ma ci dégg ñuy wax yëpp ay waxi solo la ay dégg ñuy wax ki naan ay appartement bi kii dëkk. Mais écoutez,
Changement daal.
C'est-à-dire que bu fekkee dañoo bëgg suñ président muy jël car rapide, nañu ne dañoo bëgg am président buy jël car rapide. Demain yow Ndeya, bu la neexee nga nekk candidate, nga ne man boole ma falee car rapide laay jël.
Car rapide
Bu la Sénégalais falee, ñoo xam ne yow car rapide nga bëgg a jël. Mais suñu autorités yi dañu war a am minimum de confort bu ñuy dund, ndax confort boobu dina éviter ak càcc.
Ndaa ameen confort boobu nag la ñuy.
Waaw, mais bu leen déranger, man déranger man Ndeya, yow boo bëggee jasneer di nga ko sol.
Ndaa ameen confort boobu la ñuy bañ, dëgg
Soo bëggee dugg oto di nga ko dugg oto. Soo bëggee, mais où est le problème?
Ay loolu de.
Où est le problème? Dama ne suñu autorités yi, El Malick c'est la deuxième personnalité de l'État.
Waaw, président assemblée.
El Malick dafa war a am palais, yaa ngi dégg? Mais bu dëkkee am Eden Park, mais am na ay Sénégalais yoo xam ne nekkuñ dara du fa dëkk.
am
C'est que man nañ ma wax ci côté liggéey bi lan mooy sooxe que ay Ousmane Sonko day sol bazin, que ay El Malick fii la dëkk, que oto bi la ñuy dawal. Nguur gi ba ñëwee ba léegi jënduñu benn oto. Oto fi Macky Sall dawal, oto yi Macky Sall jëndoon moom la ñuy dawal.
Ousmane Sonko waxoon na ko
Barki démb j'ai fait une émission avec Olivier Boucal, mais oto bi muy dawal, ministre bi, oto bi màgget na de. Et puis c'est que am na yoo xam ne nit ñi peut-être dañoo amul contact ak nit ñi. Ma gis nañ ñun fekkee nañ ñu tuuti ci régime Ablaye Wade, fàttali ko ci lu bari. Bon, de 2000 à 2000 fekkee nañ lépp lépp nguuru Ablaye Wade. Fekkee nguuru Abdou Diouf tuuti. Ñun bi ñu nekk Kaolack, boobu Ablaye Diack mooy le maire. Yàgg naa ko nettali fii jamono boobu noonu. Ñun suñ koñ Sam Angle Sall, ñi may wax ñi ngi may dégg. Ablaye Diack bu doon romb, ñun xamoon nañ ñi ñuy def ba am xaalis wala lu ñu def ba am xaalis.
Ah bon?
Waaw, des fois ñu yëngal koñ bi, ñu jox ñu xaalis. Day romb, gis nga Ablaye Diack bu doon romb, wàcc nii di romb, bu ñu taxawee Ablaye Diack, Ablaye Diack, mu taxaw wàccee verre, may yëkkati xaalis bari may ñu.
Suñ bëggee baal, muy abal ñu ay 16, wutal ñu fu ñu koy baal, lépp dañu doon gérer comme pas possible. Loolu fekkee nañ ko ci nguur Abdou Diouf ak achat de conscience, ainsi de suite. Nguur Abdoulaye Wade dañoo fekkee lépp. Gis nga, mais c'est-à-dire que bu ma ñëwee tey gis nguuru Macky Sall ni mu demee, ma gis ñii, ma gis ay ministres ñu lay gaaran oto yoo xam ne da ngay naan: mais écoutez, lii da ngay naan ñii lan mooy seen priorité? Da koy xam. Nguur gi ñëw ñu fii pour dinu gis nga gars yi nag léegi, le fait que nag ay ñett, ñeent, juróom, 10 nit, 15, 100 ba personne di génn di wax lu amul, taxul wax bi nekk dëgg.
Waaw, mais nag Modou Mollah, ku ko xam-xam ni tantôt nag yaa ngi fàttali la nga xam ni mooy photo yi. Dëgg la, après wax na ne que ne erreur la ak yooyu noonu, mais gis nañ tamit après militant wala sympathisant
Suba bu génnaate ne dafa juum, di nga ne.
Sympathisant Pastef yi commencé tamit di àndaat ak moom ci loolu.
Ci naka?
Ba sax gis nañ sax ñoom, mais ma li ma jaaxal Modou mooy lan? Mooy à chaque fois lan moo tax ñoom bu ñu amee déception ci nit ki rek sàkku à ce que ñu def ko mandat d'arrêt international?
Waaw, xam nga.
Parce que ñu ngi koy gis depuis lors ci réseau yi que nee nañ ko indi.
Non, xam nga, am na wax yoo xam ne moom mënoo tere nit ki mu wax ko, mais quand même yoon mi ngi fi nekk di dox, di doxal yoon. Déjà Mollah, dëkk ba mu nekk sax du ñu extradé, Canada du ñu extradé. C'est-à-dire que lu ko neex na wax, amul problème ma, parce que li muy wax taxul nit ñi fenn. Bu fekkee moom jëlul responsabilité, mu am posture kilifa, wax ni mu war a waxee, kooku ak moom la engagé. Sénégal yi taxaw aussi naan nañ ko dem jëli, ñoom la engagé. Man li ma wax mooy réew mi yoon moo fiy dox. Mollah li tax mënul ñëw ci réew mi, moom xam na ko. Yaa ngi dégg? Xëy na garantie mi soxla woon ci autorité yi amu ko.
Amu ko.
Léegi nag loolu combat personnel am la, moo xam nu mu ko mënee, mën na ko mënee, mais ci domaine, ci forme bi koy mënee, da koy gën a enfoncé, ndax El Malick léegi institution la. Dafa jiite institution. Diomaye bi nga xamoon y a un an et tuuti Diomaye léegi c'est le président de la République.
avant. Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko bi nga xamoon y a un an léegi qui était opposant, léegi Ousmane Sonko c'est le premier ministre. C'est-à-dire que ñooñu bu nekkee yow da ngay enfoncé wu ci di leen xëy di leen saaga suba ba ngoon, yow yaay empirer sa cas. Mais quand même dama ne ñoom ñii bëgg a dégager beneen courant pour bëgg ñu gëmloo ne réew mi fi mu jëm baaxul, nañu argumenté. Ñoom ñëpp ñi ciy wax, je défie quiconque, ñoom ñëpp ñi ciy wax duñ la andil benn argument technique. Fi lañ andi dossier ASER, ñoom ñëpp ñu jafandu ci. Ñu andi dossier ONAS, ñoom ñëpp ñu jafandu ci. Amul fenn fu ñuy jafandiku. Li ma la wax yi, à part yi ma lay wax nii ci ay diw ni muy solo laak ay caisse noire bu muy yoreek yooyu lañ lay wax, waxuñ la dara dara dans le programme de l'État ak dans la façon de faire ak dans la démarche bi état bi doxee nii. Amul kenn ku la ci mën na ne lii ñuy def ni baaxul, amul. Ci lay défi ñoom ñëpp, ku ko ci am rek da nga génn nga wax ko. Dañoo nekk ci ay débat yu terre à terre. Man na yooyu duñu ma fa dugal, man yooyu duñu ma fa dugal. Voilà, te xëy na sa yenn éléments yi bu ñëwee di nga gis gën a gis propos yi ma lay wax ni. Ils sont dans, voilà, benn analyse bu aérienne ci la ñu nekk. Nañu dem dans le fond. Dans le fond mooy nañu jéggi personnage Ousmane Sonko, jéggi personnage Diomaye, jéggi personnage El Malick, ñu xool acte yu ñuy posé. Loolu réew mi soxla, waaw wala déet?
Voilà, mi noonu mu nekk kàddu yi nga xam ne Mollah Morgun mi ngi koy yëkkati jamono ci di ko teg ci ndoddu régime bi. Kàddu yi nag mi ngi jógee fu nekk tamit di dal ci ku nekk. Pour le moment nag ci El Malick Ndiaye la ñu gis ni ca lay daal di dal, ba sax tontuwaal na ko tamit tantôt ci li ma doon wax ci wàllum bukki sango deru bëyeeg. Loolu yëpp metti na ko trop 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 d'après li nga xam ne noonu la waxee ñu daal.